A baax di leen ziar. En route vers le 13 avril, ci diggante Mame Balla Anaconda, Dame Junior ak ki nga xamante ni moom mooy Ama bu Yaraax. Gannaaw ba Dame Junior defee démb open press, tey nag ñu ñëw fi si Yaraax, ñëw seeti champion di Ama bu Yaraax, mu war a bëre moom it le 13 avril, journée Ndiaye Production. Mu nekk combat yoo xamante ni nag yéen a ko gisandoo. Mën nañu wax ni combat espoir yi sax ñoo gën a mën a wane seen bopp. Gars yëpp dañoo jàpp ne bi mooy grand combat, mais kon ni ñu ko waxee rek, Fallou Ndiaye mu nekk koo xamante ni moom xam na li muy def bu baax a baax. Mais nag du nuyu waa Yaraax ñëpp, ah, cat ba cat, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Moussa Ndoye. Xam naa ne moom tey galaaju Ama bu ah kii bi moo ko jàpp bu Dame Junior yi, moo tax tey xàmmeewul journaliste, xàmmeewul kenn, dañ koy comprendre ndax suñu waay la. En tout cas ñu ngi koy jaajëfal, di jaajëfal Mansour, ah, ñoom loo shot, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar. Tey nag dañ koy bàyyi mu nuyu mbokk internet yi koy suivre à travers sur les sites internet. Man ak Babacar ñu fas yéen koo séq ak li nga xamante ne ñoom ñooy suñu confrère yaa ngi fi. Ku ci am question tamit nga joxe ko. Aca Babacar, ñu jox Ama mu nuyoog mbokk internet yi.
Ama, ginnaaw ma sant Yàlla, julli seen sant sama ñaari waajur, di nuyu ñu fi nekk ñëpp, di nuyu cameraman rek, xam nga, di nuyu waa Yaraax bu baax a baax a baax, di bëgg waa Yaraax, di nuyu waa Bool gi ma dëkk, di ziar waa Bool, di ziar waa Saloum bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Xam nga, nuyoo bi tey wala maa sori, di nuyu sama grand Moussa Ndoye, seen taxaw yi mu ngi taxaw si lépp, grand Losot, xam nga, Boy Diop, Fallou Bougane, mbëri yëpp si mbëri Dalifort, Kaw Gourdin, Kaw Cissé, xam nga, ñëpp maa ngi nuyu ñëpp, kontaan naa, sama xol sedd na. Xam nga, tey li ma yegg man rek maa ko xam quoi. Taxaw nañ ma bu baax a baax a baax a baax, ànd nañu ak man liggéey si combat bi, ñëw nañ ànd ak man taxaw ma si open press bi, di xaar dimanche, di la nuyu, di la ziar, di bëgge waa Saloum bu baax a baax a baax a baax, ñi ma jàppale si combat bi, waa Saloum. Xam nga, di nuyu Ousmane Cissé, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Xam nga, Ibrahima Cissé, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Non, dama koy joxe heure bi, jàpp si rek. Ibrahima Cissé maa ngi koy nuyu, jàpp, gis nañ combat bi. Waa Tamba maa ngi leen di bëgg bu baax ndax dem nañ fa. Xam nga, waa Maba, waaw, waa Maba gis nañ taxawaay, xam nga, combat bi, coono bi ñu ci daj bi ñu demee Saloum, comme lépp. Mamoun Cissé, suñ Mamoun Cissé maa ngi koy bëgg bu baax, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax. Waa Laytin maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, gis nañ combat bi. Waa Jamal, waaw, waa Jamal moom am seen fay, gis nañ taxaw ndax keroog ma demee Jamal gis naa lépp, gis naa lépp, gis naa taxaw yi. Xam nga, waa Sine maa ngi leen ziar, di leen woo si combat bi. Ousmane Cissé maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax a baax a baax a baax. Dégguma de.
Nee na c'est bon.
Baax na.
Baax na. Xam naa ne Ama tey Babacar dafa teel a nuyoo. Moo ma jaaxal. Mais Ama.
Yi kalaame Dame Junior de en tout cas.
Aca ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy ci combat bi. Ama, def nga journée bu nekk am na fi, bëre nga ak say moroom, ñu gis ci combat yi nga jóge ci naaru sokaas nga jóge ci biir loolu noonu, ñu gis nga jël ki nga xamante ne moom mooy mëdaa mët bi, doomi tuur bi. Tey combat boobu noonu, lan moo la booleeg moom, Dame Junior?
Waaw, di profité di nuyu waale Ahmed Dramé. Taxaw yi gis nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Amaan na bu ñu amoon lu ñu gën a fa la ñuy taxaw wax sax, xañ na mbooloo mi, xam nga, ak bruit bi ñu ne tax na fii mooy gën a yomb quoi. Amaana bu ñu fa taxawee luñ si soxla duñ ko fa mën a wax. Taxaw nañ combat bi, jàppale nañu si, xam nga. Di nuyu waale suñu grand wës jàmbaar caatu yaraax, xam nga, di bëgg waale sama DG Ahmed Sop, xam nga, maa ngi koy bëgg bu baax Ahmed Sop, di ko ziar, xam nga.
Mais Ama doo wax, est-ce que tamit Ama doo wax si combat bi tamit?
Thier Business Pro.
Mais Ama, balaa ngaa nuyoo, di nga nuyoo, di nga tàggoo, di nga sant, di nga gërëm.
xam nga ñu
Ñëwal ci combat bi ba pare.
Waaw.
Dame Junior, ñëwal ci Dame Junior ba pare.
Dame Junior amul ma koy yóbbante.
Choix bi lan la, choix bi?
Soreetut.
Choix bi la wil Fatma Dia.
Alxuraan, dimanche soreetut.
Jóge si Cité ba andi jël Dame Junior, la da ngaa jàpp ni moo gën a yomb?
Non, damaa jóge si Cité bu andi, jóge si defet, dem bëreeg naar Sokaas, waaw.
wala ngaa
Ñu jox ma Dame Junior. Dimanche soreetut, wax jëpp dégg nañ ko.
Wil Fatma, lan la choix bi lan la?
Mais nag déedéet.
Wala choix bi.
Dañ laa woo face à face, nga am dese di ci jaale waale. Dañuy wax rek inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yàlla dee la njëkk bi ni ko dund. Assise mi nga xamante ne moom mooy manager am, yaayam sax dafa génn àdduna, di ko ñaan Yàlla, Yàlla ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana.
Di bëgg waale sama grand Ndour, gis nañ taxaw yi bu baax. Ndour moo nekk ne amaan na fu ma egg si làmb rek jëmm jee moo tax.
D'accord, ñu dañ leen woo face à face, mais déedéet Ama tamit.
Mais di nga ñëw, mais di nga ñëw si ñëw ñëpp ñëwal ci combat ba pare rek Ama nag.
Ama Non, da ngay wax si daam parce que woon nañ la face à face, ñëwoo, nga taxaw ne da nga am dese. Tey tamit ah démb mëdaa dëbb géejawaay ba mu nooy ñëpp.
Te moom.
Waaw, Macha Allah, tey nga ñëw na doo wax si moom, lan la? Da ngaa ragal booy bi wala booy bi démb li mu indi moo la jaaxal wala lan la?
Barke Serigne Touba Mbacke.
Waaw.
Daam egguma fii.
Nga ne lan?
Egguma fii, catu wee egguma fa.
Badou Moussa Ndoye mi la tiim ak
Non, du loolu, du dara. Xam nga lu waral loolu? Damaa xam ne maag daam du combat.
Li tax nga ne du combat?
Maa ko mën fuuf aller ak retour.
Ay waay Samba.
Moo teg ni yaa ko mën.
Maa ëpp doole, maa ko dàq bëri, maa ko fit, maa ko gën a ñeme.
Yaa ko doole Dame Junior yow.
Lépp maa ko këpp.
Mais gis nga dem Dame Junior.
Nga nit ki boo xamee ne yaa ko mën, yenn détails doo sori.
Ah.
Dimanche ñoo xam ne du ma moroom.
Kon lan moo tax nga jël ko te yow kii?
Lamb.
Ama.
Lamb la rek moroom ma jël ko.
Favori bi waaw.
Bu arbitre sifflé.
Ah.
Mayu ma ko 5 secondes, bu arbitre bu wàccee.
Ah.
Maa ngi si kawam. La ma newoon dañu ma si.
Prib dip.
Mais yow gis ni tamit Fatma Dia.
Ah.
Gis nañ Dame Junior.
Ah.
Dafa nekk mbër moo xam ne attaquant yi nga xam ne dañu ko attaqué yëpp dañuy indi ay jafe-jafe.
Si si, moom yi la baaba.
Parce que doole ji nu mu toll, doole ji nu mu toll ëpp na jëmm ji, moo ëpp jëmm ji. Ba pare bëre bi tamit boo foo ko natt weesu na ko moom.
Dëgg la de.
Waaw, loolu lépp loolu lépp du garaaw.
Tamit moom kenn waxaale ko.
Naa loolu lépp du garaaw. Daam nu mu mel rek am na yaraax. Lu mu mën a bëre ak lu mu gaaw am na fi. Xaa dëggoo lu mu ma jox ma wecc ko.
Mais
Bu suur ba barke Serigne Touba, lu mu ma jox ma wecc ko.
Mais le fait que moom mu ne bu dee dàq bëre xool la nga ne moom la borom tuur bi.
Waaw, loolu lépp du dara. Bu dimanche mu xam ne du tuur.
Nga ni?
Dimanche mu xam ne du tuur. Waaw.
Mais est-ce que nekkul favoritisme bi da nga koy doxalee?
Waaye yow daam, barke Alxuraanu Karim, xoolal daam, dinaa ne sama combat ak daam. Xool, maa ko gën a soxla combat bi fuuf, ndax waa Yaraax yebu ma leen. Barke Serigne Touba Mbacke, maa ko gën a soxla fuuf.
D'accord.
Dañ ma yónni yaa xamti ma.
Mais da nga am loo bëree woon combat ak Siteu bu anti. Ñu gis accès de confiance boobu ñu gisoon moom nga gisaat.
Non, Fatma Dia, man xale laa. Juum juumaat waruma. Barke Sëñ Fallou. Nekk fi détail di wax benn jaay joxal Jóob waruma. Ndax Moussa Ndoye daf ma ànd ak man ak Loso ñu préparé ak Fallou Bougane. Xam ne Fallou Bougane ar ma gëstoo yem si moom. Daj coono yi metti.
D'accord.
Wallahi combat bi lu mu si daj, wallahi mosuma ko daj sama combat.
D'accord.
Ak Sëñ Touba.
Say combat danaan gaaw te moom ñëpp xam ne kon ni ko Babacar waxee attaquant la, boo leen dajee yéen ñaar.
Fatma Dia, ba xam nga ne mën naa la wax tey combat bi mat 30 secondes.
Du mat.
Ci kawam laa jëm, 30 secondes du ko mat. Ci kawam laa jëm.
Ci kaw
nga ko waxee gëm fii doo ko gëm. Waaye bu lëndee ngeen ne waxoon na ko.
Wuyul abu.
30 secondes du ko mat te bu léegi billaahi maa la ko wax fii, bu lëndee ngeen ne ama waxoon na ko.
Abu daa mel ni
Mais yow da nga jàpp ne yaa ko mën.
Est-ce que nekkul lu ko yaraax war a tax?
Da nga jàpp ne nga lan?
30 secondes du ko mat.
Mais da nga jàpp ne yaa ko mën, yaa ko ëpp doole.
Bu arbitre bi yéexee mën naaw si kawam.
Da nga jàpp ne yaa ko ëpp doole.
Maa mën, maa doole, maa dàq bëre.
Est-ce que boo naawee Est-ce que boo naawee si ki nga xam ne mooy Dame Junior doo am lu la naqari?
lépp man la.
Waa neñ.
Bu ma naawee si kawam dara du ma sa fekk.
D'accord.
Te barke Seydina Mouhamed lu ma jox ma wecc ko.
Dégg ngeen naan ko kaay sangu doo leen.
Maa mën fuuf, maa dàq bëre, maa gën a soxor.
Yéen lan la Dame Junior a tax ngeen naan ko kaay sangu ni.
Kay sangu.
Dame démb 21 heures la nekk ak ñu.
Oui, ma man dinaa la du ma la wax dara. Dame Junior, lamb ak coow ñoo ànd. Waaye wallahi ñi ma dëkkal xam nañ ne lamb ji to xam problème mooy xaw ma ñu may def ñii. Waaye Yaraax xaw ma lu leen def. Te dama leen a yoroon leen bor boo xamante ni daa metti woon. Ma ñëw am naaru soxlaa ma jël ko. Ñu ne moom paa la, mag la. Dame Junior damay bëre ak moom bare ñu ne amaa ko man du moroom. Léegi leneen nañuy wax.
Mais physiquement ñu gis état bi nga indi sa combat ak Naaru Sokaas, mais dañ naan sa combat ak Siteu bu anti di gisoon da nga amoon signe de fatigue. Mais tey gis nañ benn Ama boo xamante ni macha Allah état physique bi nan nga ko liggéeyee?
Waaw, lépp jëmm ji si ginnaaw Moussa Ndoye la, ndax moom laa ànd ak préparé combat bi, moom ak Fallou Bougane ak Loso mi ak Boy Diop mi war a bëre le 7 mai. Yàlla na ko Yàlla may ndam lu sedd guy te yomb te gaaw. Bur jaaxle, yàlla na ko Yàlla may, ñoo bokk journée, ndam lu sedd guy te gaaw. Boy Gito sama rakk la, yàlla na ko Yàlla may ndam lu sedd guy. Ñetti 9 points yàlla na ñëw ak Yaraax.
Mais ñoom
Te damaa gëm ne ñoom dañ koy lijjanti, ñoo jox ma lijjanti ko.
Mais techniquement yéen ñaar ci cadre bëre.
Daam maa ko daax a bëre.
Kii daa bëri diggante Ndour Ndengeleer.
Waaw.
Fa neuf combats. Dooru ñëw fii ci Ndakaaru Njaay. Am na lu ko boole ak ki nga xamante ne mooy Dame Junior. Mu ne moom loolu coowu làmb kese la, mais du bëre ba du xeex ba. Lu waral loolu?
Maa mën, maa doole, maa dàq bëre, maa gën a nekk xale, maa fit, maa ko man.
Mais ñoom dégg nañ
Loolu du dañ, maa ko man.
Combat mafia la.
Eh eh.
Waaw.
Farma, Farma.
Waaw.
Medoune Niang nañu xaar. Barki Rasulullah, xam nañ turam bu baax a baax. Medoune Niang nañu xaar bu baax a baax. Dame Junior tuddoo Dame Junior, Medoune Niang nga tudd.
Mais instant bi
Eh, du mu ngi ñëw xaar ñu 11 heures.
Mais nag da ngeen di déglu ndax waxtaan bi neex. Sa waay fi mu nekkoon neex na de.
Ndax tey Dame Junior, li Abou Sefa wax, Dame dafa def 13 combats.
Waaw.
Te jël bu ne bokkut ak moroomam.
Waaw.
Man mi la géewal ak adresse Senghor.
Waaw.
Géewal la fi nga xamante ne mooy Iba Mar. Nga am loo ma wax bi ma la seetsee ci keppaaru tefesu Yaraax ga. Nga ni ma Dame Junior bu fekkoon bëre kese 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 la, su ma ko joxee dërëm du ma wecci 15.
Mënu ko de.
Ndax lan?
La ma newoon maa ngi sa ba léegi.
Ah.
Bu ma ko joxee 100 du wecc.
Ah. Lu tax ngeen du wecc?
Maa dàq bëri fuuf.
Ay waay Samba.
Am na leneen lu mu waxaat.
Lu mu waxaat?
Tey ci suba bi ma ñëwee, dañ ne ma weccatu gumba bi def ngeen ko ci paan, lu waral lool?
Waaw, lu bis ba la koy xam.
Code la.
Waaw.
Kon la. Kon la, loolu kon la.
Code dimanche si guddi ñëw leen fii, ma wax leen, ma jox leen code bi nu mu demee.
Code bi. Mais yéen ñaar da ngeen am benn règlement de compte, ndax dégg nañ ko yéen ñaar ci TikTok bi, dégg nañ ni yéen ñaar ngeen ne da ngeen di wootante di waxante lu ne. Est-ce que loolu c'est vrai?
Daam nee naa ko ay booyam ñoo ma woo, te ba ma ñu woowee benn yoon ñaarut.
Ah, loolu la.
Waaw, la ma leen wax xam nañ ko.
Waaw, ñun sax woo nañ ko téléphone.
Ñoom bañ la wooyee luñ la wax?
Laaj ma liñ ma wax. Laaj leen ko ñoom, bañ ma woowee ñaarut, wallaahi maa ngi ko doon booy booy ma ne ko ñaarut.
Mais lan lañ la ñoom lan lañ
Daam nee naa ko lu muy ñoddi maa ko ëpp li fuuf.
Lan la ñoddi?
Wéeru bandi yi muy daw noonu. Xam nga rek.
Mais moom dégg nañ ko mu ne yow benn appui dong nga am muy affaire banditisme yi ngay wax.
Bàyyi suuf si, wax ko mu bàyyi suuf si.
Te naa la xamal leen loolu. La waaj naan bu ñu siy fekkee barke Alxuraan ñoom problème.
Mais moom nee na su la soxlaa suba suba Géejawaay nga fekk si ko fa mu kidnappé la. Nee na kidnapping boobu moo taxoon ñëwoo keroog.
Non, wallaahi góor mi du ma la fen. Man dam dese bi moo tax nee naa la bi ma assisté di woo. 7 heures maa ngi si àll bi, maa ngi ci dese bi. Waaye wallaahi boobu moomoon 4-4 dama naan Omar taal 4 oto ñu jëm signature.
Lay wax ni même neen bu la soxlaa suba suba.
Daam yebu ma Nga daam ma daam yebu ma. Daam yow bi ma invité man ak moom.
Waaw.
Ñoo bokk yoon ñibbi ma ak moom. Lu ma neex rek da wax si yoon wi, lu ma naqari waxu ko de.
Ci yoon ba ngeen di ñibbi.
Ba ñu ànd bii ñëw.
Ah, noppi Noppi galam nga
maa ñëw ba rond-point Canada. Bilaay benn booy la àndal ñoom ak ñëpp lu
Noppi galam nga moon.
Nga ñun moom respect bi nañuy doxal moo tax yenn saa yi duñ ci mën di wax ba yéen duñ ci mën a wax, waaye lu ma nga xamal mooy la tëddee barke Alxuraanu karim lu waaj doyut. Lu mu pare benn rek pare naa ko fukk di ko xaar.
Ko àggali.
Mais Balla Gaye 2, jàppale bi muy jàppale Dame ci combat bi man lan la?
Non, moom am na Moussa Ndoye.
Ba pare, ba pare, ba pare, Abu Abu.
Mais attends.
Ba léegi
Caat daa doon wax Moussa ngi ñëw ma rek.
Acca gaay, acca ñu dégloonte gaay.
Aja Abu ñëwal.
Waxal.
Bi Balla Gaye 2 di jàppale Dame ci combat bi lan la?
Loolu dara. Waaw, dañ koy ñaanal mu jàppale ko sax ndax ndaw la, xale la. Dañ ko war a jàppale. Amaana moom nit moom bu nekkee dara du ci góorgóorlu, ñu nekk ci ginnaaw dañ ko war a jàppale. Ama moom lu ma xam moom lu mu yor ak li ñu ko jàppale na ko téye gunge ko ba la 13.
Bala 13.
Mais
Lu ma namm si daam la 13. Bu lamb bi jeexee Sénégalais xam ko.
Mais am ñu gis ni c'est préparé say combat, préparation combat yu bëri ak si loo ànd ak ki nga xam mooy Wóor Jàmbaar, mu jiite ne 100 % Yaraax boobu noonu ñu ko doon gis entraînement yi métti yooyu, Wóor Jàmbaar ak Caatu Yaraax, absence Wóor Jàmbaar ak Caatu Yaraax.
Non, Wës ñoo préparé ndoo combat bi. Wës ñoo ko préparé ndoo.